Secret dafa mel ni secret Coca-Cola. 100 at nit ñaa ngi ko yor, gisuñ ko. Kan moo dàq wéy ci histoire baat bu neex ci àdduna? Céline Dion anamu? Kobe Bryant, da ngeen gëm ne hélico bi dafa daanu noonu mook doomam? Dëgg la kay, dafa daanu, accident la. Ana Kobe? Ana mën nañ cee dem dameet, mais loolu du suma waxtaan. Mais ñun nandite leen ci àdduna la ñu nekk, dégg anglais, di liir, di xam. Ah, da ngeen gëm ne Whitney Houston dafa overdose, gaañu dee noonu, just like that? Dafa overdose rek daanu dee noonu, Whitney Houston, loolu leen gëm? Ah, mën na am peut-être, xaw ma. Dama ne ngóor jigéen yaay yi ñu nekkee ci àddina bi, ci kanam la jëm, waaye du dellu ci ginnaaw. Pour xeex ko, stratégique bu simple la. Fokk ñàkk dëñ pour ngóor jigéen yaa dëñ, parce que suñ nguur yi amut, te pour ñu am faaw ñu nangu góor jigéen ne duñ la toroxal pour ñu mën laa jox. Nguur gu ko bañ ñu embargo la, nguur gu ko nangu ñu may la xaalis. Kon ñàkk ko fi dugal. Seetlu leen ñi ñu jàpp ci góor jigéen yépp, judduwuñ ci alal lu bari, ñu ci bari dañoo ñàkk. Gis nga ngaañu ngaañu bi indi góor jigéen dafa bari, te dafa yàgg ci diine nag, dafa yàgg ci aada, dafa yàgg ci cosaan, dafa yàgg ci jikko doomu aadama, jamono yonentu Yàlla Luut ba tey. Kon yàgg na. Am na benn kilifa bu mag nekk kilifa ci réew mi ne néeg sàngam bu fa kenn dugg. Benn bis doomam sob dugg fa, fekk baayam kilifa gi mu ngi juutu, ñu ngi koy juutal, góor di ko tëddee. Kim doon wax ne bëkk néegam la. Lu bon yàgg na fi, mais pour xeex ko faaw ñàkk dëñ fi. Pour xeex ko faaw transparent am. Pour xeex ko faaw ñu bañ a parparloo, jaarale mbir yi ci dëgg te bàyyi business bi. Lu dul lii mënuñoo xeex góor jigéen. Buñ ko bëggee xeexit, xam nga lan la? Xam nga coow li jóg na nii léegi tey, ñu fay ko muut lii, ñu ne may na leen liberté provisoire, suñ ca pare jàll ci leneen. Liste góor jigéen Mame Matar Gueye, am na ko ma ne Maître Seydou Diagne, un des avocats de Jamra, vient de nous joindre depuis Paris pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier la liste de 650 góor jigéen, comme Jamra l'avait fait en 1985 avec Maître Babacar Niang pour la liste de 25 francs-maçons avant de la rendre publique. Dafay fen. Léegi Jamra nee na avocat bi tudd Maître Seydou Diagne, muy avocat Jamra, moo nekk Paris. Déglu leen, mu ne neen ko may su ñibbisee Paris, Jamra dina publier liste bi nga xam ne 650 góor jigéen ñoo ci ne, comme nam ko defee woon 1985 ak Maître Babacar Niang ba mu publier 25 francs-maçons yi nga xam ne ay Sénégalais lañ. Jamra lii la tegaat seen loxo. Nice. Ba liste génn. Jamra léegi la ko bind, ñu yónnee ma ko, maa ko liir. Kookoy Jamra, loolu la leen waxaat. Mu ne avocat bi lay xaar. Su avocat bi ñëwee, xam ngeen nu muy defateem. Avocat bi daf ñu conseiller, mu ne pareeguñ, donc ñu ngi déglu avocat bi. Léegi Jamra fenam yi, te fi may waxee nii, fi may laay fee nii la ko bindee de, mu ngi may seetaan, dulkat la. Léegi mu ne avocat bi lay xaar, bu avocat bi ñëw moom la koy wéer. Avocat bi ne non, yéen Mame Matar kii dama ko bëgg. Man moom Mame Matar Gueye, xam naa yaa ngi seetaan, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne man dama laa bëgg, parce que ni nga mën a ping pongee xeli Sénégal yi, ñu nangul la ko ba pare, ba tey mënuñoo gis dëgg dëgg dëgg. Jàmbaar nga, yàlla na Yàlla guddal sa fan, sàmmal la sa njaboot gi, nga gën fee yàgg gay, ndax sa dundkat dafay wane imbécile yi ak ignorant yi ci réew mi. Sa dund day wane ne ñi xamuñ dara ci àddina. Moo tax ma lay gërëm di la ñaanal Yàlla. Léegi nga ne sa avocat ngay xaar, Paris la dem, mu ngi ñëw. Nice.
Problème, ñu ngi lay xaar, mais ba suba liste du génn. Ba suba kii génnee liste bu dee ci Mame Makhtar Gueye Jamra mii ngeen di xaar liste, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne du ko mus a génnee ci àddina. Importance su Jamra la soxla fu mu nekk, ñëpp a ngi xalaat Jamra. Moo tax ma ne ko posture bi ngay jaayee l'islam baaxul. Mbirum góor jigéen rek la ñuy xalaat Jamra, l'islam weesu na loolu. Gis nga Sénégal, wallahi c'est pas hasard ma tudd Serigne Ndandi tey. Dama leen di delloo ginnaaw tuuti rek. Ah, suma ustaas bi ma doon violé, xam ngeen kañ laa ko njëkk a wax ak fan laa ko njëkk a waxee? Yéen ñi may topp dëgg xam ngeen ko, bind leen ko ci commentaire yi. Kan laa njëkk a toogal wax ne suma ustaas daf ma doon violé ak fan laa ko waxee? Léegi tey ngeen gis ko ci commentaire yi. Nit ñi dañ may topp, lu ma wax xam neen ko. Léegi tey nit bind ko ci Pape Cheikh Diallo TFM. Waaw, damay communiquer bay communiquer ci temps. Néew ma ko góor jigéen nga, néew ma ko doo góor jigéen, damaa ñëw rek dóor suma bomb dem suma yoon. Parce que bi kulli xaalin maqaamin, waaye li kulli maqaamin xaalin. Wax ju ne dafa am palaasam, am foo ko war a waxee, noo koy waxee. Ma passé message bu doy waar, sénégalais yi dégguñ, mais tey nan tey ni ma leen ko rappelé ni mën ngeen a dégg. Te delluwaat leen ci vidéo bi ngeen xool bi ma ko waxee réaction am ak ni ma ko fixé. Mais Sénégal duñu dégg. Gis ngeen ki gëne dimbale góor jigéen ci Sénégal, mu neex leen mu naqari leen, mooy Jamra. Jamra moo gën a dëgëral góor jigéen ci Sénégal. Ñaareel ba ànd sàmm jikko yi, ñeenteel ba nguur gi, juróomeel bi ñi leen di mëpp mëppal. Xam nga su caaxaan jeexee nag, e tuun gi ma toogee maa ko mooma, lu ma saf laa ciy def. Mais man lenn rek mooy violer suma tuun, mooy màdd ma yéey ko di dem duus, day métti. Mais man maa ko moom. Su ma demee ba tànn ko, damay ñëw xool la ci bët na la man lii laa. Après loo ci man wax rek bàyyi. Mais dama ne xeex góor jigéen, ñu bari dañ ci wane photo di ci jaay seen bopp, mais en vrai dire góor jigéen yaa ñoru leen. Ñu bari ñuy wax ne dañuy xeex góor jigéen, bu doon dëgg ci ñoom góor jigéen jeex ci réew mi. Ñu ci bari bari ñorut leen. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bañ góor jigéen te Yàlla rek tax, dama leen di digal, fexe leen ba bu leen ko doon, yar leen ci seen njaboot, bu leen ci am xarit, bu leen ci am àndandoor. Nii rek nga ko mën a xeexee. Mais takk ay live, taf ay photo, dem manifester, mënu ci dara. Da ngeen di sonn rek, c'est impossible. Yow fexeel ba bu ko doon, jéemal yar sa doom te ñaan Yàlla dimbale la ba bum ko doon. Nga fexe ba bu ci am xarit, bul dem ak ñoom, bul ñëw ak ñoom, nga bàyyi leen seen bopp te contrôler sa bopp ak Yàlla nan ngay def ba jubóog moom. Lii rek mooy xeex góor jigéen. Cheikh Ahmadou Bamba musta concentré ci ñoom, Maodo musta concentré ci ñoom, Baye Niass musta concentré ci ñoom, Seydina Limaamu musta concentré ci ñoom. Lan moo tax ñun ñu war a jël suñ temps bi ñu war a jubóog Yàlla di ko concentré ci ñoom? Ñoom yàqaluñ ñu dara. Ñun neen fexe ba bàyyi fen.
Neen fexe ba suñ julli di normal. Neen fexe ba am yërmande ci jaam ñi. Neen fexe ba am tolérance. Neen fexe ba mën a génn ci ñàkk di mën a dundee loo xam ne ñoo ko moom. Ñu fexe ba doon gor yoo xam ne dañuy gor ci suñ alal. Lii mooy priorité bi. Lii bu amee rek doo tal góor jigéen. Pour lan? Loo koy tale? Yow temps bi nga war a investir si góor jigéen doo ko investir sa bopp, nga mën a fay sa facture. Weer baa ngi dee. Tey la ñaata? Tey la 12 février. Weer bi dafa gàtt, 28 jours lay am. Ñun ñi am facture 4000 dollars. Lii maanaam yéen ñi ko bañ te muy dëgg laay waxal de. Parce que manifester, yàgg ngeen ne manifester, ban changement la am? Dimbale leen ma. Da ngeen di manifester, góor jigéen ñoo tàllal la micro reportage ba pare fi bindal la. Gis naa benn manifeste góor jigéen, góor jigéen moo ñëwoon nekk manif, maanaam moo téye micro bi, gars yi di manifester ci moom. Mu pare bindal leen titre, jox leen ko, toog di xoole. Te moom mi ndey Sénégal du réew. Maanaam ki téye woon micro bi di laaj nit ñi, moom góor jigéen la. Ma gisaat beneen manifestation, jigéen bi moom ci boppam lesbienne la. Moom moo dem capturer, jël ba pare bind tegal leen ko foofu, dem yoonam. Kon manifester mënu ci dara. Two wrongs cannot make right. Jàpp nit ki di saaga di xas, ku la saagaloo Yàlla yaa ko moom, lu sa yoon, mënoo ci dara. Fexe leen yar seen njaboot gi te yal na Yàlla dimbale leen ba njaboot gi yaru ni ngeen ko bëggee. Ndax doom yar, yaay yar na doom ba sonn te doom yaruwut. Jox ko good education, muy tëdd waxtu nga di ko yar ba sa doom màgg mel nu la neexut. Jigéen ñi xam ngeen li may wax. Yéen single mothers yi sonn ngeen ci seen doom yi te seen xol seddut. Yàlla moo noon yahdi, maay jubal ku ma neex, waaye wa yahliku, maay xalak di réeral ku ma neex. Seen doom yi yàlla na Yàlla jubal leen. Yàlla rek a mën a dimbale nit. Waaye tuun gi nga xam ne yaa ko moom, non, bu ko jox góor. Loolu moom sa décision la, amul yàlla na Yàlla. Mais doom ji ngay yar, bu demee école nekkut ak yow, téléphone am nekkuloo fa, xamoo ku koy mën a influencer. Munuñ ci suñ doom yi dara. Waaye Yàlla kum jàppale nga am ndam. Yàlla nañu Yàlla jàppale ci njaboot gi. Lii rek mooy xeex góor jigéen. Man duma yéeg live di wax. Su ma gisoon góor jigéen duma ko sànni xeer, duma ko wax dara. Tuunam la, bàkkaar la, Yàlla nga koy gis. Ba na ko ci suuf si, may ko ngelaw, may koy or, may ko teraanga, muy dem ak ñëw. Man mayut ma ko, duma ko bàyyee Yàlla. Juutuwut suma kër, juutalut ma, juutuwuma na ma kaay tëddee ma, lu suma yoon, suma gat nekku ci, duma ko sax lijjanti. Te kaay leen ma wax leen, kullu yawmin huwa fi sha'nin la Yàlla wax. Jamono bu ne Yàlla day soppeeku. Yàlla mbugalatul xeet ngir góor jigéen. Yàlla dootu ko def. Yàlla passé na foofu. Su wax bu ngeen mën a comprendre, Yàlla màgg na léegi, nekkatul xale. Waxuma loolu de, dama ne ci wax bu ngeen mën a comprendre, Yàlla màgg na, weesu na foofu. Mbugal xeet ngir am na kuy juutoo ku ñuy juutal, non, Yàlla du def loolu, passé na loolu. Waxin la nag, bu kenn daf ne Yàlla màgg na, wallaay waxuma loolu. Daf ne boroom xel yi booy wax ak ñoom indil misaal bu seen xel mën a nangu, waaye Yàlla du ko ñuy jur ba muy màgg. Déggin la laaj, boo ko déggut it maa la tooñ, baal ma àq. Waaye Yàlla weesu na foofu, weesu na foofu. Bépp bàkkaar buñ musa xeexee, buñ musa alagee xeex, ñu ngi koy def te wërsëg yaa ngi yokk, Yàlla jaa ngi taw, ñu ngi bay, nit ñaa ngi màggal di jàng xasida di tudd laa ilaaha illallaah. Bépp bàkkaar bu xeet defoon ñuy duul na non góor jigéen Yàlla dafa alag xeet, nit ñaa ngi nekk góor jigéen di juutalante. Te dëkk yi ñuy juutalante nag bañ légaliser ko moo gën a neex fi nga xam ne dañ koy bañ. Amérique dàq Sénégal de ci dund, France dàq Sénégal. Kon Yàlla nekkatul foofu. Bu fekkoon ne fu góor juutu Yàlla alag leen, kon fi góor dul juutu mooy gën a neex fi góor juutu, te fi gën a neex ci àdduna góor dafay juutu. Dangay dem ci hôtel, góor nekk fa ak góor di juutalante, ñu génn check out, yow nga check in, taxaw ne allahu akbar, sa xol bi connecté ci hadaratu ilahi ba ngay dund Yàlla. Te ci lal bi nga tëdd kat ñaari góor a fa tëddoon doon laalante muy bàkkaar, nga ñëw tëdd ci lal bi gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi dal góor Yàlla yi ci biir hôtel yi. Kon Yàlla nekkatul foofu, waaye Yàlla nekkatul foofu. Foog ñu xam Yàlla pour mën a dund jamono. Pour ñu dund Yàlla dëgg, pour ñu xam, pour ñu doon nante, dañuy dund Yàlla. Ñu xam Yàlla ba pare ci jëmmam ji, xam ko ci melo yeeg tur yi, ba pare xàmmee ko nag, door a mën a nekk nice nit. Ci la ñuy am tolérance, ci la ñuy am mbëggeel ci mbindeefu Yàlla yi. Cheikh Abdoulaye Lahat dafa wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ni bu mbañeel mënta ñàkk, seetal li bon ci nit ki nga bañ ko, waaye bul bañ nit ki. Alfaaruqu Diin Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne bu mbañeel mënul ñàkk, fexeel ba xam li bon ci nit ki nga bañ loolu. Ñun bëgg neen Pape Cheikh Diallo, waaye bañ neen di fak ne góor jigéen la, bëgguñ ko. Bañ neen di fak ne am na feebar wàllu ko nit, bëgguñ ko. Lii moo bon ci moom, lii leen bañ. Waaw, bu mbañeel mënta ñàkk. Waaw, Cheikh Omar Fouti mu ne bu mbañeel mënul ñàkk, fexeel ba seet li bon ci nit ki nga bañ ko, waaye bul bañ nit ki. Maa ngi leen di fàttali, bu mbañeel mënta ñàkk, fexe leen ba xool lu bon ci nit ki ngeen bañ loolu te bañ a bañ nit ki. Ku bañ nit ki, mbindeefu Yàlla nga bañ, te ku bañ mbindeefu Yàlla xalsi naa am problème ak Yàlla. Gis ngeen Maam Makhtar Gueye mii, doxalinam bu dëggu woon te muy dëgg, soxlawul xaar nguur pour liggéeyal askan wi, waaye soxlawul xaar nguur pour liggéeyal diine lislaam. Ndax képp ku fi mës a liggéeyal diine lislaam am nga problème ak nguur. Te kaay leen ma wax leen dara, dama bëgg ngeen déglu ma nag, nandite ma laa koy waxee, kot la. Dimbale leen ma rek ngeen déglu ma, yéen nante ya, déglu leen ma. Képp ku mus a xeex dëgg, doo mës a am jàmm ak nguur. Buñ la rayut, dinañ la toroxal. Apartheid ca South Africa, ñi ko gënoon a xeex den leen rey. Naa fekk bi gënoon a déggoog tubaab bi moom leen tëj 27 ans, génn def ko président, mu nangul leen, jox leen alalu Afrique du Sud. Nit ñu ñuul ñaa gën a ñàkk te ñoo gën a bëri, tubaab yeeg indo yi ñoo gën a tuuti te ñoo yol alalu réew mi. Kooku mooy Nelson Mandela, ñu defal ko statue ca Angleterre ne mooy hero Afrique. Ana ña doon xeex? Jàmbaari apartheid yëpp rey neen leen, ñii dem neen asylum. Bi Nelson Mandela nangoo négocier ak tubaab bi leen ko jox président de la République. Est-ce que xel nangoo na ñu tëj la 27 ans nga génn doon président? Ban négociation moo am en dehors? Lan ak lan dafa xew? Te gëm ngeen ne tubaab bi bëgg neen ñu ba jël Nelson Mandela defal ko statue ci réewi tubaab yi. Bañ nit ku ñuul nga ne ki gën a jàmbaar ci ñoom statue leen, non, daf leen nangul lu yeneen nanguwul, moo tax ñu def ko président. Bindal ko discours ba mu war a wax, ñu jaay ñu Nelson Mandela comme héros. Mais Kadhafi mi bëggoon ñu am xaalis, bëgg ñu am satellite, bëgg ñu am benn soldat, bëgg ñu gore, nu mujjee? Kwame Nkrumah bi daje woon ak Jamal Abdel Nasser, Julius Kambarage Nyerere bu Tanganyika te tey mu doon Tanzania, ak Modibo Keïta bu Guinée, bañ dajaloo ca Misra, lan la leen waxoon? Buñ fi jógee lu mooy am neen benn soldat, capital bi neen ko def Kinshasa, neen def Afrique muy benn réew. Fan la mujjee? In 1952, 1952, ñu bombardé ko mu dem. Sékou Touré ko indi def ko honoraire président bu Guinée, fa la juddu. Xam ngeen fu mu dee? Budapest, Bucarest ca Roumanie, fa la dee. Ku mës a bëgg nit ku ñuul pour xeex dëgg, rey neen la. Wala Cheikh Ahmadou Bamba nu mujje? Jàpp yóbbu, biñ ko indee def ko garde surveillée ba mu génn àddina, musuñ ko may liberté. Mais ñi nangu woon lam bañoon ñu ngi ci réew mi. Tudduma kenn nag, waxuma kenn dafa bon, waxuma loolu. Dama ne ñi nangu woon lam bañ moom sëñ Bamba ñu ngi ci réew mi toog. Moom mi ko bañoon den ko ne coppet yóbbu. Afrique ku ko mus a xeex te muy dëgg, génnee neen la. Keroog bi Gaddafi taxawee ne jëlatuñ essence ci dollar la, Obama ak Hillary Clinton dajaloog CIA ak FBI o François Macron, déedéet, François Hollande bu France, wax lañ war a wax bala xew-xew ñu ne dafa am ñu jógee Benghazi di jël di jël ba fekk ko fa rey ko.
Bu yàggut leen dem fekk Cheikhul Islam ci biir këram, rey ko. Saddam Hussein, bi si Tabaski leen ko rey. Sarkozy la woon, Sarkozy, Hillary Clinton, Barack Obama waxtaan. Lan la Hillary wax? We got him, we shoot him, we kill him. Xaqataay. Et dama ne àdduna mu ngi dox, nit ñaa ngi xam li xew de. Képp ana Martin Luther King? Den ko rey. Ana keneen ki ci toppoon, ku ñuul ki, te biñ koy rey, biñ ko reyee ci la Louis Farrakhan jël. Dimbali leen ma di Black Movement, te doomam yaa ngi fi sax Amérique, ku sew nii, Malcolm X, den ko rey. Waaye Louis Farrakhan bi mu amee ak ñoom accord ba tey mu ngi dund, kenn laalu ko. Mais ba Martin Luther King di xeex ci dëgg, den ko rey. Malcolm X den ko rey. Louis Farrakhan ñëw na nag négociation ci table bi, lu ngeen bëgg? Ñu ne ko fexeel ba tënkal ñu nit ñu ñuul ñi ba buñ ñu pénétrer, yow loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne amul benn problème. Mu nekkee noonu ba tey mu ngi fi mag, maanaam Louis Farrakhan ba tey mu ngi dund, lu ko saf lay wax. Mais ña doon xeex movement te muy dëgg, mu contradict ak valeur yi Israël bëgg ak Amérique, dañ leen rey. Maam Makhtar Gueye Jamra, bu xeexam nekkoon dëgg, liquidé neen ko bu yàgg, ndax tëwul, parce que amul sécurité, amul garde. Mame Matar Gueye amul sécurité, amul garde, wër këram nii ne oto du ñëw, oto du dem, siif ko, dóor ko poson, bàyyi ko muy sëqat oxo oxo ba dee, du dara ci ñoom, mais xeexut. Benn yambar la buñ teg Jamra rek muy doxal pour ut dépasse. Góor jigéen ñi xam ne kii du danger, ñu ba ko. Mame Matar Gueye, da ngeen mës a gis mu jàpp ku am doole ci réew mi? Damay laajte rek, ku am doole ci réew mi. Ah, moom mu ne xamoon na ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen, lu tax jàpp ko? Latif Gueye bi mu doon xeex te muy dëgg, den koo liquider, na ko coppet ci oto bi rey ko. Koo koy niti dëgg. Mais kii, xool leen kii, dama leen laaj kanam gi, ndax gëm ngeen ne kii mun ngeen cee fàttale ko Yàlla? Ku xeexal Yàlla 40 ans ñu gis Yàlla ci yow, ku xeexal seytaane 40 ans ñu gis seytaane ci yow. Kanam gi munut la fàttali Yàlla. Latif Gueye bi muy xeex, affaire bi nekk dëgg ci moom, den koo liquider, dee na. Kii ku ko liquider la bañ. Paa bi dafa bëgg a dund rek, day naxante rek. Mais bés bu jugoon te muy dëgg ne man dama bëgg a xeex góor jigéen, léegi tey ngeen dégg ne feebar na, dee na. Dafa am yoo xam ne ku ko war a xeex ci àddina, pareel dee, doo nekk kenn ci jàmm. Non daal mënuma wax daal li ma xam daal munu moo tax baleen ma rek ci sëy yi rek ma koy régler. Àdduna bi ni muy doxee mënuma wax. Déglu leen ma, damay junj, déglu leen ma. Dafa am benn njiiti réew, ñu ne ko bombardel Iran, mu bañ na du ko bombardé. Ñi ko bëgg a manipuler génnee ay dossier benn waay ju xaru woon ci biir kaso bi, ñu naan ko yaa ngi ceeg newuñ ci, pour teg ko pression pour mu bombarder Iran, mu bañ. Moo tax ñu mel ni ku bon la, mais bu nangoon a bombarder Iran, kenn du génnee ay faylam. Da ngeen di dégg àddina nu muy demee. Bi mu utee jàmm, dóor dóor demul, mu téye boppam, ñu ne ko bombardel, mu ne du baax. Ñu ne ko ok, amul problème. Atu nangam demoon nga fii, kaay, photo yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, nangam nangam nangam. Askan wi nag jug di laaj file si. Non, moom la ñuy teg pression pour mu dem attaquer ñële. Su ko defut ñu jaay ko askan wi, beneen mandat day jeex, élection yi ñëw, démocrate ñu impeach ko, mu génn, ñu dawal ko kaso parce que jàpp neen ko ci felony, ñu yóbbu tëj. Àdduna dafa am nu muy demee, mais yooyu su ma yoon nekku ci, xaw ma ci dara. Day mel ni dëgg la, ñu jaay la ko, askan wi yëpp jug naan la nangam nangam. Non, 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 ñi la pression ñu ndaw leen, ñoom ñoo defaroon kooku, defaral ko benn île, bàyyee ko lépp, ñëpp di ko xool, kenn du ko jàpp. Ba mu demee ba bëgg cee génn, bëgg a soow, ñu ne dafa xaru ci kaso gi, kooku dee na, jeex na. Waaw, jigéen ji ñu ne ko noonu da ngay dem congrès, mu ne man du ma wax. Ñu xam nga yu bari xew. Adduna noonu lay demee, faaw ngeen nekk nandite, dee leen liir, dee leen xool, xam leen lu xew. Su ngeen paree noppi leen bu dee bëgg ngeen a dund. Li may wax ni nag, yéen nante yéen ak may dégg, jërë ngeen jëf, xam ngeen lu xew, xam ngeen li ma wax, yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen ñi xamul ngeen baal ma àq, du suma tayeef. Xam-xam bi dama cee toog di tooñ di fayu, noonu rek la demee. Donc Kii di Mame Makhtar Gueye mii, bu doon xeex góor jigéen ak franc-maçonnerie te muy dëgg ci moom, wallaay éliminé neen ko. Est-ce que seetlu ngeen ne nguur yi def en face ak ñoom yëpp dañoo am bombe atomique pour am jàmm? Erdogan sa nangu na ko. Erdogan bi nga xam ne xam ngeen ne jullit la, xam ngeen ne nit ku baax la. Bi mu demee ba xam ne Turquie mën naa yàqu ci bañ góor jigéen, daf koo dagana rek nit ñi am jàmm. Ñu laaj ko, mu ne ñi ko bañ dañ koy bañ ba àdduna tukki, ñi ko bëgg den koy def donte ne xaraamaluñ ko, mu am jàmm ak ñoom. Erdogan nangu na góor jigéen ci Turquie. Yéen a ngi fàttale ko biñ ko fi defee coup d'état, soldat yëpp génn ci réew mi, ci la yëkkati téléphone am woo Vladimir Poutine ne ko quelques heures damay ñàkk suma nguur. Ñu woo ka nekk Chine, ñu waxtaan, négocier. Juróom benn sarta leen ko tegal en 2016 la woon li ma leen di wax nii. Mu nangu ñeent yi, bañ ñaari. Looloo tax Erdogan toogaat. Lan ak lan la nangu? Yéen ñi xam-xam ngeen, man waxuma ko. C'était en 2016. Àdduna fii la ñu fekk de, ñu ngi dund di xam lépp, mais dafa jotagul pour ma wax ci domaine yooyu. Dama judd ci ñàkk am àndalaa buri di ko jaay, damay publicité ba am ko. Bés bu teraanga ñëwee ba ma toog, dinaa leen gën a dimbale ci yeneen ak yeneen yu ngeen war a xam, parce que ci àdduna la ñu nekk. Boo xamul li xew fële rek mooy daanu sa kaw. Biñ ci tegee 2017, 2018, 2019, lu xew Covid. Diggante at yooyu noonu lan moo xewoon? Problème financier la ak puissance mondiale. Ci la Turquie jógee ba tey ñuy tëju di liggéey, tëju di liggéey. Biñ ubbee rek marché industrie bi ñooy quatrième ci àddina. Turquie ñaata nit dafay jëndee ji yére léegi, meuble, télé ak leneen ak leneen. Télé yi gën a mag ci àddina léegi Turquie lay jógee, mais den koy defar ba pare nga doon marque Toshiba, ñu jaay la, defar la Toshiba, nga foog ne Toshiba la, TCL, LG ñu, mais base bi Turquie la jógee. Ñoom Covid moo leen yëkkati, am lu mu wàññi Chine, am lu mu yëkkati Amérique. Àdduna dafa am nu muy doxee. Àdduna dafa am nu muy doxee. Léegi nag mbirum góor jigéen dafa dox ci àdduna bi ba pare. Bu leen fàtte ne English Premier League bi dañuy forcer capitaine yi par la force ñu takk drapeau góor jigéen ñi, mais bàyyiwaat neen ko parce que message bi jàll na. Bu leen fàtte ne yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen am na ba Sénégal mën see jot. Fi mu nekk Sénégal dañ leen di foyee ni rek mbiru góor jigéen amu fa njëriñ, soxaluñ leen. Mais ma wax leen li gën a garaaw: ñi bokkoon ci liste bi dëgg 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 te sax ci ñëpp génn neen. Ñii ngi France, ñii ngi Canada, ñii ngi Suisse, ñii ngi Amérique. Ñi amutoon ndimbal, xoolal, dig leen ma bu baax, liste góor jigéen dëgg, ñi ci bokkoon, ñi jàngul rek a toog ci réew mi parce que amuñ xam-xam. Góor jigéen yi ci mënoon liir yëpp dem neen. Ñi mënta liir ñoo fi toog, ñii di jaay, ñii di tëb di dal, ñii di nekk ci xew yi di taxawaaloo ko ñëw. Mais góor jigéen yi jàngoon yëpp yóbbu neen leen, dem neen. Ñooñu ñu ngi recruter ñeneen, di recruter ñeneen, te dañoo am relevant ci société bi. Te gis nga mbirum góor jigéen toll na foo xam ne right now nii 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 nii, képp koo xam ne danga cee bokk, fexe nga ba métier ma nga nekk mën nga ko, ba nit ñi dañ lay bëgg ngir loolu. Suñ leen waxoon ne équipe nationale bi jël Coupe d'Afrique benn góor jigéen mu ngi ci, di ngeen ko gëm? Waxuma mu ngi ci de, non, waxuma loolu de, bu ma kenn yóbbu. Dama ne ndax buñ leen waxoon ne équipe nationale bu Sénégal bii am na ko ci am far bu góor, ndax di ngeen ko gëm? Laajte la, question la, mais waxuma de, waxuma dafa am de, damay laajte ndax di ngeen ko gëm. Xam nga du ngeen ko gëm.
Te pourtant su ngeen xoolee ci Pape Cheikh, xam ne doon góor jigéen jarul dëgëral, jarul salaamaaleykum, jaru ko ci. Te pourtant li ma dégg moom mooy doon jigéen bi, mooy juutu ñu di ko juutal. Te pourtant dafa dëgër, day sol lu dëgër, am sikkiñam, def lépp. Góor jigéen ci mind la, du ci doxalin. Am na ko Yàlla bind mu féminin, waaye na ngeen def yéen. Billaahi du góor jigéen, Yàllaa ko bindee mu féminin. Waaye ki koy def ci boppam bi lay ne, doo ko xam ci moom.